Ñu ngi fii Kër Massar ci journée don de sang bi nga xam ne waa JPS Kër Massar Nord ñoo ko organisé. Ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Ndof, responsable communication JPS. Ndof, ñu ngi lay nuyu di lay ziar, waaye tamit dina laaj li nga xamante ne moo sabab seen journée de don de sang bi tey.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay fay, di nuyu mboolem patriote yi nekk biir Kër Massar ak li ko wër, dans les communes environnantes, dans le département et dans tout le pays Sénégal gi yëpp. Di leen wax ne tey dañoo def benn journée don de sang, JPS Kër Massar Nord organisé ko. Vu que jamono ji léegi bëri na ñoo xamante ne ni soxla nañ deret, nekk ci hôpitaux yi, feebar, amuñu ku leen di may deret. Donc initiative boo xamante ne dañ ko jël pour pallier, dimbali waa CNTS ci liggéey bi. Donc ñëpp xam nañ ne Sénégal, boo waxee ni ñu joxe may deret, dañu yaakaar ne lu extraordinaire. Ñu bëri comprendre ñu ne seen i mbokk, seen i xarit, seen i rakk ñoo nekk ci hôpitaux yi feebar, ñi nga xam ne par accident la, ñii par voilà yeneen feebar. Donc tëdd ci hôpitaux yi, am ñu leen di may deret. Moo tax tey ñu initié ko, boo ci moo leen patriote bu nekk Kër Massar ak département environnement yëpp. Donc ñoo jàpp si, ñu ngi fi ci foyer des jeunes bu Kër Massar.
Waaw, muy noonu. Gis nañ tam seen engagement, ngeen nekk jeunesse engagée, waaye lan moo leen gën a motiver, lu leen ci gën a motiver pour ngeen taxawal ko?
Voilà, xam nga JPS moom dañ naan Jeunesse patriotique du Sénégal. Donc fu jeune di yëngu, dynamisme dafay am, bëgg-bëgg dafay am, lépp lu war a jëmale réew kanam. Donc moom la ñu mettre au premier plan. Donc JPS ci loolu lay dox. Donc boo xoolee, nous sommes des patriotes, nous sommes des citoyens sénégalais yoo xam ne ay jeunes lañ, xam ne Sénégal donc pour mu baax, ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp. Pour mu baax, dañuy jàppalante, jàppalante, dimbalante. Bokk na si lii tey, xam ne am na suñuy frère ak sœur, suñuy yaay, suñuy papa ñu nekk ci hôpitaux yi, soxla deret, ñu war leen ko mën a may. Bu dee ñu ngi en bonne santé, may leen ko. Voilà, lu acte bu noble la, moo tax ñu organiser lii tey.
Jërëjëf, am na solo. Ba léegi rek, mbokki internet yi, ñu ngi taxawal ki nga xam ne mooy présidente jeunesse patriote Sénégal, muy JPS Kër Massar Nord. Ñoo ngi koy wax Marietou Doumbia. Soxna Marietou, maa ngi lay ziar. Waa dina laaj li nga xam ni mooy journée don de sang bi nga xamante ne moom ngeen organisé. Comme ni ma ko waxee Ndoof rek, lan moo leen motiver ngeen def ko tey?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, soxna May, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu suñu président Ousmane Sonko, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ziar. Waa di nuyu nag Pastef département, six communes yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñun la waa Pastef Kër Massar Nord, JPS Kër Massar Nord, ñoo ngi ñëw fii tey organiser don de sang, jàppale suñu mbokk yi tëdd ci lalu hôpital yi, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu jóg ci jàmm. Loolu daal moo nekk suñu journée tey, jàppale leen ci don de sang. Bëgg nañ mais 100 poches, incha Allah.
Waaw, macha Allah, mu nekk lu am solo. Bëgg nañu xam tamit yéen ñi nga xam ne yéenay jeunesse patriote, lan ngeen ban avenir ngeen bëggal Kër Massar Nord bi?
Ah, li ñu bëggal Kër Massar Nord, xanaa li nekk Kër Massar Nord gii ñu changé ko, ndax ku ne xam ne dëkk bi li fi nekk jafe-jafe, lëndëm na, am nañ problème éclairage public, am nañ problème inondation, fii li fi ne dafa bari. Léegi nag ñu dañoo jël suñu responsabilité en tant que jeune, dañoo bëgg a changer suñu département bii, particulièrement fii ci Kër Massar Nord, incha Allah rabbi. Loolu lañ bëgg changer ko, la woon day woon. Ñoom nag loolu tax a jóg, loolu ñu bëgg.
Waaw, jërëjëf.